Yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si yonentem bu tedd ba Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di jaajëfe bu baax sunuy ñaari waajur, di sant Serigne Touba Cheikhul Khadim, delloo njukkal maam Sidi Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina Fall ma déggeen Demba. Noonu la ñuy ziare suñu mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ngi ñuy topp ci Jant bi TV. Ñoo ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Mbokk yi, ba tey nag, tey ji ñu ngi nii di def spécial waajal koor gi. Ñu ngi fii si marché Ocass, ñëw seet si suñu baay mi nga xamante ne mooy Baye Moustapha Guèye, di ko laaj nan la ñuy waajalee koor gi fii si marché Ocass, ba xam ndax client yaa ngi ñëw, ndax mu ngi dox wala doxul. Kon nag Baye, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Soxna si, ñu ngi lay delloo ab nuyoo, di ko yaatal ba ci mboolem personnel bi nga bokkal liggéey bi, di ci jiital jëwriñ Serigne Cheikh Aliou mi nga xam ne lépp ci moom, initiative ci moom lu jógee, muy yaatal ay mbir moo xamante ni kenn ku ne bëgg na cee jot. Li nga wax dëgg la, koor gi wax dëgg Yàlla ñi ngi ci, ñi ngi sant Yàlla bu baax, di sant Serigne Touba, ndax it dëgg la, liggéey bi moom bari na ay jafe-jafe, waaye nag lu ci mën di xew rek sant rek, ndax it doomu aadama yi moom bu fekkee yor nga loo xam ne bëgg nañ ko, nga fexe ko na nga ko kii mu yomb it, bu soo Yàlla mën na la caa dimbali, la nga ci bëgg mën naa am. Loolee it wax dëgg Yàlla ñi ciy góorgóorlu, fas yéene leen jaayee luñ bëgg te jéem a yombal prix yi. Loolu it wax dëgg Yàlla mooy suñu initiative, loolu mooy suñu bëgg-bëgg. Loolu nag daal wax dëgg Yàlla buñ ko defee nag boobaak léegi wax dëgg ñi ngi sant Yàlla bu baax daal. Te it ku sant it, ku santul da nga xalab, waaye nag sant la ñuy def, ndax Touba moom wax dëgg Yàlla sëriñ bi def na fi xéewal yoo xamante ni képp ku fi nekk li ngay liggéey nga sellal ko, jaarale ko fa nga xam ne fa la ko sëñ bi bëggee, Yàlla mën naa la caa defal loo xam ne danga ci sutura. Loolu nag waxtu wu ne nag maa ngi ci soññ sama bopp, di ci soññ mboolem ku ma bokk liggéey bi. Vaisselle nag dafa doon liggéey boo xamante ni dafa xaw a difficile, ndax day xew ak xew yi, ak it article yi bari na bari waaye goo xamante ni loo ci mën di am it danañ la laaj loo amul. Kon li ci am solo mooy daal la nga fa sa kàttan toll rek nga jéem caa am vaisselle yoo xamante ni ay qualité la. Ñun nag wax dëgg Yàlla KBV lañ yor. Deuxièmement bi, wax dëgg Yàlla du nuur ay publicité sax, waaye nag qualité la ñuy jaay. Waaw, qualité nag wax dëgg Yàlla ñun ku xam KBSB it war ngaa xam ci loolu qualité la ñuy jaay. Qualité nit ñi nag wax dëgg Yàlla boo leen jaayee qualité moom njëlbeen gi dana metti, waaye nag boo doxalee tuuti rek, ndax li ci am solo it maa ngi koy dénk sama mbokk commerçant yëpp, di jéem a jaay lu baax wàññiwul dara, ndax nit ki nga jaay ko dara mu dem suba balaa am ñaari fan loola yàqu ci ay loxoom, loola bokku ci li gën. Ba tax na soxna si daal ñi ngi sant Yàlla bu baax, di leen sant ci lii ngeen def it ak yaatal la. Maa ngi ñaan télé bii nga xamante mooy lan, Jant bi TV, suñ borom sàmm ko, aar ko ba mboolem li ci sëñ bi sëñ Cheikh Aliou bëgg it ak mboolem ku fay liggéey rek, Yàlla defal leen lu kawe seen jot. Sant nañ leen baax, gërëm leen, jërë ngeen jëf.
Waaw, ba tey mbokk yi, yéen a ngi ñuy topp ci suñu site bi Jant bi TV. Tey jii ñu ngi ñëwaat fii rek si marché Ocass ba léegi di def suñu reportage spécial koor gi. Ñu ngi ànd ak suñu jëwriñ sëñ Sidi Sow, ñëwoon fii di ko laaj ci wàllum vaisselle yeeg yooyu, ba xam ndax client yaa ngi ñëw ak mu ngi doxam déet. Sëñ Sidi, ñoo ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Naka it tey, mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw, ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Waaw, diggante koor geeg léegi nii, comme fi mu toll nii fekk nañ la nga xat lool, ñuy laaj ndax koor gi client yi ndax mu ngi dox wala déet.
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonente bi, ñu ngi nuyu képp koo xamante ne yaa ngi seetaan Jant bi TV. Waaw, ñu ngi wax ne ñu ngi sant bu baax a baax a baax tamit ci événement bi nga xamante ne ñu ngi ci kawam. Wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax a baax a baax, alhamdulilah. Waaw, clients yi tamit wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ, surtout nag samay clients préférés ñi nga xamante ne ma leen di nuyu au passage, di leen jaajëfal. Ñoom nga xam ne ay clients yu fidèle lañu, chaque année dañuy ñëw, en même temps dañuy ñëw indiwaale ñeneen. Donc ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, di rafetlu seen liggéey aussi, yéen tamit li ngeen def am na solo lool, macha Allah.
Waaw, jërëjëf sëñ Sidi. Ñu lay laajaat ba léegi ndax comme niñ la fekkee ni mu xat, ndax chaque jour nii lay mel wala événement koor gi moo tax? Ndax ku ne koor rek xam ne soxna yi vaisselle la ñuy gën a soxla ci yu bari. Ñu lay laaj loolu ba xam ndax ni mu xatee nii, ndax chaque jour nii lay mel seew.
Non, pas tellement, chaque jour du noonu lay mel. Xëy na koor gi moo tax des fois muy xaw a xat lool lool, mais bu fekkee du koor gi moom, parce que da ngay maslaa rek. Waaw, mais bu dee koor gi moom wax dëgg Yàlla Ñu ngi ciy sant bu baax a baax, ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax a baax a baax, alhamdulilah, fi ñu toll nii.
Ah, macha Allah, comme yaa ngi siy gis sa bopp rek, yàlla na Yàlla barkeel, defal tawfeex bu ànd ak taysiir si barke Sëñ Tuubaa ak Sëñ Ibra. Jëwriñ ji tamit daa mel ni commerçant la moom tamit si biir marché bi.
Sama waay la, ñoo benn place.
Wax nga dëgg, jëwriñ, bisimilah.
Bisimilah.
Waaw, maa ngi leen nuyu yéen ñi nga xam te yéenay waa jant bi, di rafetlu ñëw gi ngeen ñëw fii ci marché bi, di kontaan bu baax a baax, te ñaanal tànk yi comme ni ko sama waaj waxee rek, di ñaanal sëñ Mountakha Bassirou Mbacké, xalifa général kulu murid, yàlla na suñu borom yàggal fi te wéral ko bi jaay Seydina Mohamed. Waaw, di rafetlu liggéey bu baax a baax comme ni ngeen taxawoo nii, ñëw di def ay reportage ci marché bi, laaj naka activités yi instant yi. Vraiment marché bi instant yi gis nañ changement, parce que xam naa ne jigéen ñi dañuy préparé koor gi. Kon xam na ne koor gi moom fii ci biir réew mi dañ koo jël au sérieux. Ki kenn ku ne doo da ngay bëgg a changer bagage yi nga yoroon daaw, da ngay bëgg a jëndaat yu bees. Kon loolu tax na changement am na ci côté njaay mi. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen jaajëfal bu baax a baax.
Mbokk internet yi Jant bi TV, ñu ngi leen di wéyal émission bi nga xamante ne mooy wàccaayu weeru koor. Tey ñu ngi fii ci jàkke yi sëñ Mbaye Ndiaye, dalal suñu càmmeñ gi muy Diagne mi nga xamante ne mooy responsable boutique bi, di ko laaj naka lay dundee weeru koor bi ak clients yi ak boutique bi nan lay marché aussi si biir koor gi. Kon nag Diagne, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo leen di ziar ku ci nekk sa tur ak sa sant, di rafetlu teewaay bi nga ñëw fii soxna May. Wax dëgg Yàlla am na solo trop. Comme ni nga ko waxee rek, waajtaay weeru koor yi, waaw, ku ne xam ne weeru koor moom metti na lool, te ku wax weeru koor wax rafetaillement mënul ñàkk ci weeru koor. Waaw, waaye nag comme ni nga ko waxee rek, bitig bi moom mi ngi fii si jàkke Sëñ Mbay Njaay ci poste courant bu gàtt bi rek. Moom képp ku fi ñëw di nga fi fekk bitig bi, bagage yi mi ngi fi, macha Allah, taw feexe na, xéwale na, nu ko waaye bëgg rek incha Allah rabbi noonu lañ ko bëgg a taxee bu soob Yàlla. Boo ñëwee da nga fekk Abdou Bara Diagne, moom moo fi nekk moom.
Ndeysaan, jërëjëf sunu grand bi muy Diagne mi nga xamante ne mooy Maxi Abdou Baax Diagne, ñi nga xamante ne ñoom ñoo moom boutique bi nga xamante ne moo nekk fi ci poste courant bu gàtt bi. Diagne, bu ñu doon laaj tey clients yi nan ngay def ak ñoom tey ci weeru koor bi, xam nga kenn ku nekk tey bu koor ñëwee da ngay woor boole koog jaay bi, ndax loolu dina leen indi ay difficulté wala nan ngeen koy dundee ak clients yi?
Waaw, weeru koor moom ku ne xam ne moom yombul, moom métti na trop nag, ndaxte client bu ne ngay gis te ku nekk sa tolluwaay ci ngay ñëwee. Nit mën na ñëw ak tàngaayam ak kiyam, yow mi jaay moom da ngay comprendre rek, xam ku nekk ni mu ñëwee nga accueillir ko noonu, bañ koo topp ci ni mel daal. Waaye nag weeru koor yàggul, yomb na muñ, te weeru jaam Yàlla la. Kon nag ku ci nekk da nga ciy jaam Yàlla si doomu aadama yi rek, ñu nit ñëwee rek nga ànd ci ak moom tey maslaa rek, soo ko defee rek da ngeen mën a jëflante ñaar.
Macha Allah, waaw, loolu de wér na moom, ndax clients yi moom miin nañ daara ji. Waaw, miin nañ leen si dal, miin leen si yar, miin leen si teggin. Ba si Abdou Baaxe Diagne bi nga xamante ne moom moo fi faral di nekk tout le temps, moom tamit mu nekk jàmbaar lool nag ci koñ bi, di def liggéey bu mucc ayib. Képp koo xamante ne daal yaa ngi féete fii, ñu ngi lay wax ne la daara jaa ngi nii. Wax dëgg Yàlla, ku fi ñëw jarul ngay làmbaandi leneen feneen, ndax ku ne gis na boutique bi nu mu mel, macha Allah. Yal na leen Yàlla gën a defal tawféex, defal leen ay boutique yu gën a kawe seen njort ci barke Sëñ Tuubaa ak Sëñ Ibra. Waaw, kàddu yu mujj yi ci biir émission bi.
Waaw, kàddu yu mujj di sant waa koñ bi yëpp rek, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ si ñoom lool lool, ndax gis nañ taxaw bi ñu taxaw bitig bi. Wax dëgg Yàlla, ku si nekk rek jàpp nga ne say rakk ñoo fi nekk wala say doom ñoo fi nekk. Waaw, di sant Abdou Baaxe mi xam moo nekk ci bitig moom itam, wax dëgg Yàlla di nit ku jàmbaare, du ku sawar nag, ku nangoo liggéey. Waaw, chaque jour rek moom mi ngi ci bitig bi di xool nu mu gën a yokkee rek, te dañ koy ñaanal Yàlla suñu bon def bitig bi ay magasin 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 ci barke Serigne Touba. Sant waa koñ bi yëpp rek, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ndax man xëy na sama nekk fi yàggul lool, waaye wax dëgg Yàlla kontaan naa trop si ñoom daal seen taxawaay. Di leen ñaanal Yàlla def leen tawfeex taysiir. Yow soxna May, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax ci taxawaay bi, ndax bi mu ñëwee tamit fi laa la fekk, waaye wax dëgg Yàlla dara ñaawut boobu léegi. Di la ñaanal rek suñu borom defal la tawfeex ak taysiir, njaboot gi suñu borom sàmm leen, def leen magam diina, magam lislaam ci barke Serigne Touba Mbàkke.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi. Kon nag lii moo ne woon seen reportage du jour, wàccaay koor bi. Ñu ñëwoon fii ci jàkkay sëñ Mbaye Ndiaye ci poste courant bu gàtt bi rek, fekk si fi sunu jëwriñ Abdou Baaxe Diagne ak magam ju baax ji nga xamante ne mooy Diagne. Ngeen wéy di ñu suivre ci Jant bi TV rek. Jërëjëfati sëñ Cheikh Aliou Mbacké, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Jërë ngeen jëf.